Boobile ci lu gaaw, Georges Déthié Diop.
Ci dogal gi mu niilalee toxal élection présidentielle bi, ci article bu njëkk bi, Conseil constitutionnel ne requête yu nga xamante ne candidat ak député yu groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, moom Conseil constitutionnel nee na nangu na ko. Ci article 2 bi nag, juge constitutionnel yi jàpp ne loi ba nga xamante ne moo abrogé disposition yu article 31 bu constitution bi nga xamante ne Assemblée nationale jàppoon na ko, méngoowul ak constitution. Ci article 3 bi, Conseil constitutionnel niilal décret bi nga xamante ne moo abrogé beneen décret bi nga xamante ne moo doon convoqué corps électoral bi ci élection présidentielle bu 25 ci weeru février. Conseil constitutionnel ne li mu seetlu moo di élection présidentielle bi mënuñ ko organiser ci 25 ci weeru février. Loolee tax nag mu sakku ci kilifa yi yëpp ñu organiser ko ci lu gaaw. Loolee nag ñu jàpp ne juróom-ñaari juge constitutionnel dañoo bëgg nguur gi ñu jox ko keneen bu 2 avril jotee. Jàppale ni itam juge constitutionnel bii di Cheikh Ndiaye teewul woon séance boobee. Ci pàttali rek, dañ koo tudd ci wàllum guerre ca Conseil constitutionnel. Moom nag porté woon na plainte diffamation ak outrage à magistrat. Plainte boobu moom mujjee bloqué liggéeyu commission enquête parlementaire wa nga xamante ne moo waroon a saytu mbir moomee.
Georges Déthié Diop, réaction yu woy politique yi bari na gannaaw ba dogal googu nga xamante ni tukkee na ci Conseil constitutionnel. Kenn ci ñoom, Thierno Alassane Sall, njiital République des valeurs.
Fu ma toll nii dafay jafe ma wax, ndax dama am mbégte boo xam ne ñu tubaab di wax j'ai les larmes aux yeux et je frissonne. Parce que dañu taxaw wax jàkkaarloog Sénégalais yi, wax ni que président de la République lu muy tenté waru ko mun a def, amul sañ-sañ bi. Mu am ay député, mu am ay borom xam-xam, mu am ay ñu bëri ñu ànd ak moom bëgg a jalgati constitution réew mi, te ñu bëri ci réew mi noppi. Ñu bokkoon ci ñeneen ñu ànd ak lu ëpp ci askan wi taxaw ne warul jàll te du jàll. Te Conseil constitutionnel, pour la première fois dans l'histoire du Sénégal peut-être et de l'Afrique de l'Ouest, amoon na Kenya, wax ni président de la République amul dëgg. Macky Sall xam ne ndeke moomul Sénégal. Sénégalais yi ndeke xam nañu tey ni Sénégal kenn moomu ko lu muy askanu Sénégal. Lii lu bés bu rëy la. Am naa man mosuma d'accord ci Conseil constitutionnel, waaye jàpp naa ne bu dee ay gor lañu, buñ leen tuumalee ni dañ leen ger te ñu àtt ci dëgg kese, ndax kayit bi dafa leer. Du ma dellu si mbirum Karim Wade, du ma dellu si mbirum ñoom Diomaye, mais mbir mi dafa leer ne que conseil lu mu àtte noonu la. Macky Sall bëgg a jalgati constitution réew mi, ñu war ko seetaan. Loolu Yàlla du ko seetaan, Sénégalais duñ ko seetaan. Waxtaan bi nag léegi lay war a am te léegi lay neex. Nañu waxtaan ci naka la ñuy reprendre campagne électorale yi, parce que campagne dafa am lu ñu laaj. Waa ji dafa arrêté suñu campagne de manière brutale.
Campagne bi la ñu war a arrêté wala tout le processus la ñu war a recommencer selon vous?
Pas tout le processus. Conseil constitutionnel ci boppam mënul dellu ci liste 20 wu député, 20 wu candidat yi. Loolu dafa war a leer. Conseil bi wax na ko. Nee na que ñi ñu déclaré, ñoom am nañu raison d'agir. Lire naa décision bi. Conseil constitutionnel nangu na ni ñooñu rek ñoo mën a nekk candidat. Dañu nekkoon di waajal campagne bi, loué ay oto, def war a def ay affiche, war a def ay affiche, war a def ay t-shirt. Loolu lépp dañ ko tàkkaloon taxaw. Il faut ñu joxaat yeneen app yi mun a ànd ak préparation bu gàtt, ñu mun a def campagne bu normal de 21 jours.
Docteur Cheikh Tidiane Dièye moom mu ngi ci campagne te nee na da koy wéyal, donte sax rafetlu na dogal gi tukkee ci Conseil constitutionnel. Ñu teewlu ko.
Mosuñoo ñàkk gëm ni campagne électorale bi ñu ko ubbee le 4, parce que pour man décret boobu ñu jël du woon décret wu dara. Dama continuer sama liggéey ak ñi ñu ci àndal ñëpp. Malheureusement, on a utilisé ñenn ñi di leen bloquer par la police ou la gendarmerie, mais tey le Conseil constitutionnel a rétabli tout le monde, remettre na ñëpp à leur place pour wane ni fii benn mbaxane moo fi nekk te c'est le conseil, et delloo na peuple bi li mu moom pour que le 25, incha Allah, le peuple ay voté. Leneen lu ci mën a am itam fii ak le 25, il appartient au Conseil constitutionnel mu woo candidat yi, waxtaan ak ñoom, ñu réaménager lépp lu ñu mën a réaménager pour que mu nekk quelque chose d'assez concerté, mais en ayant en tête que amul lenn lu ñu mën a def ba dépasser la date du 2 avril bi nga xam ne ci le mandat au président Macky Sall di jeex. Te bu mandaam jeexee, il faut qu'il parte, et avant loolu il faut que Sénégal mu am beneen président de la République boo xam ne dina prêter serment.
Docteur Cheikh Tidiane Dièye. Beneen réaction fare ci nguur gi, Abdou Mbow, njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, moom nee na daal naka jekk Macky Sall mosul buggu reporter élection ba fii moom moo war a jàpp date, donte sax nee na na ñëpp ñëw ñu toog waxtaan, su ko defee ñu àndandoo jàpp benn date boo xamante ni ci la ñuy organiser élection présidentielle bi.
Mooy li ma xam ci Macky Sall mooy xam naa ne c'est un homme d'État, xam naa ne bëgg na réew mi, te xam naa ne du def dara loo xamante ni dina yóbbu réew mi ci guuta. Loolu mooy li nga xamante ni mën naa la ko wax. Li ci def mooy responsabilité boo xamante ni am na ko, tant qu'il est à la tête de ce pays là, il les prendra jusqu'au bout ak en toute responsabilité. Loolu mën naa la ko wax. Li ci des nag mooy réew mi am na des hommes politiques majeurs, vaccinés, xam la nga xamante ni moom mooy yoon ñu war ko def. Te tey jii difficulté yi nga xamante ni moom moo am, Conseil constitutionnel indi ko, les hommes politiques indi ko, les partis politiques de l'opposition indi ko, parce que kenn musul dégg ñu ne nañu reporter ñun, kenn musul dégg ñu def requête ne Conseil constitutionnel dañ leen di ŋaañ, kenn musul dégg ñu ne def nañ nangam. Gis nga, ñun la ñu def ci Assemblée nationale muy voter cette loi, dañu ko assumer totalement, parce que jàpp nañ ne yoon dafa ñu may la nga xamante ni moom mooy ñu voter cette loi là. Parce que sànq dégg naa Adji Mergane wax ko, mooy l'article 3 de notre constitution a dit que le peuple est souverain et cette souveraineté, aucune section de la population ne peut se prévaloir de cette souveraineté à part ses représentants. Ñun lépp loo xam ne def nañ ko, assumer nañ ko. Maintenant ay républicains lañ, ay nit lañ yoo xamante ni gëm nañu yoon, ay nit lañ yoo xamante ni gëm nañ droit, te la justice est rendue au nom du peuple sénégalais. Donc bu génnee, ku nekk am nga sañ-sañ wax ca la nga xamante ni moom nga xalaat.
Abdou Mbow, njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Birahim Seck naka noonu moom itam rafetlu dogal gi tukkee ci Conseil constitutionnel. Coordonnateur Forum civil ne Macky Sall lay waxal na gaaw organiser élection ni ko juróom-ñaari sage ca conseil bi digle. Nee na bu ko defee réew mi mën naa ne ci dal. Ñu teewlu ko.
Conseil constitutionnel ubbil na brèche le président de la République, réconcilier na Sénégalais yi avec le droit, réconcilier na les acteurs. Le Conseil constitutionnel également dafa ne processus électoral bi dafay continuer. Donc ça veut dire que acte yi bi jot a jël yëpp dafay valable, day continuer. Lim dindi mooy loi bi nga xam ne voté nañ ko, lim dindi mooy décret bi nga xam ne président de la République jël na ko. Ngalawaay président de la République ak ñi mu àndal nañ am hauteur, bañ a déglu ñu ko dugal ci guute gi, mu xam ne tey am na rendez-vous ak l'histoire, jël les mesures qu'il faut dans des délais. Xam nga Conseil constitutionnel dafa des délais raisonnables, moom mu jël les mesures dans des délais très raisonnables, bañ a déglu ñu naan ko annuler élection yi, bañ a déglu ñu naan ko reporter, bañ a déglu ñu naan ko defal li wala defal lële. Am na occasion tey moom donc ci biir néegam teg décision conseil constitutionnel bi, lire ko, joxe institution, ñu dem ay élection très rapidement, te mu xam ne son mandat prend fin en droit le 2 avril 2024.
Birahim Seck, coordonnateur Forum civil. Fexe dal am ci langum politique bi ak it ci réew mi yëpp. Macky Sall loolu la bëgg, waxoon na ko sax mi garde des Sceaux, ministre de la Justice. Mu mel ni nag liggéey bi ci aju tàmbali na. Li mëpp ñu bari tëjoon, ñu tëjoon leen ci kaso bi, bàyyi nañ leen démb. Liberté provisoire la ñu leen may. Ñu ci bëri ci ñoom nag, budul sax ñëpp, ay jegeñaale Ousmane Sonko lañu. Boubacar Dieng ma nga woon ca buntu Rëbës démb.
Souvenir bu neex la yi, sumay yëre ñoo fi nekk, sumay pot saabu, comprendre, moom laa génnee kaso, mu nekk ndam bu mag ci man.
Cheikh Omar Kassé génni kaso gannaaw lu ëpp 5 weer yu mu fa def. Si ay loxoom mu téye fa ab mbuus moo xam ni ay bagage personnel la fa def.
D'ailleurs sax sama papier libérable dama koy photo boole ko photo Ousmane, sama photo, photo Diomaye. Xamal ne ni carrément ñun amuñu benn regret si nekk fii si biir kaso bi. Mu may jàpp 22 juin, te li gën a yéeme mooy ci biir néeg nañ ma fekk di ma jiiñ ay trouble à l'ordre public. Quelle contradiction, biir néeg! Loolu mooy Sénégal quoi.
Su fekkee ni Cheikh Omar Kassé moom xar kanamam yanj na, xel mi dal, xale bu góor bi nga xam ne biñ koy jàpp mu ngi def classe seconde, xar kanamam ab njàqare lañ ciy gis, mu loof, ay mbokkam di ko dalal.
Booy bi tamit bañ ko jàppee, booy bu ndaw la woon, mais léegi dafa màgg kaso sax. 2023 lañ ko jàppee woon, te jamono boobu noonu seconde la doon def quoi. Ndeysaan, gis nga am na benn année de retard.
Buntu kaso Rëbës bi daanaka ci guddi gi mbooloo mu bari ñëw na fi, bokk ci ñu jot a jaar kaso te bokk ci parti bi ñu tas di Pastef, ñëw dalal ci seeni natango, waaye itam ngir yóbbu leen seeni njaboot.
C'est la victoire du peuple sénégalais, rawatina victoire Ousmane Sonko. Tey jii ñi ñu bàyyi ñëpp, ñii dañ leen def non-lieu, ñii dañoo def levée de main, ñii dañ leen def liberté provisoire yu kenn xamul. Yëpp ay caaxaan la. Gone yi dañ leen yàgg wax ne ñun defuñ dara. Man mii di wax, at Yàlla lañ ma tëj, jàkk-jàkk na ma demal defoo dara.
Dañuy wax Yewwi Askan Wi, kenn yeewiwul askan wi. Xale yii ñu génn tey ñu taxaw fii ci Rëbës 1 heure du matin, ñoom ñii ñoo yeewi Sénégal.
Ñoom ñëpp am yaakaar ni seen njiit Ousmane Sonko dina génni kaso lu yàggul dara, waaye balaa booba ñenn si ñi nga xam ni libéré nañ leen ñu leen teertu seeni gox si ak xumbute, ku su mel ni maire bu Parcelles di Djamil Sané.
Boubacar Dieng. Alpha Yero Tunkara, étudiant université Gaston Berger bu Ndar, mi ñàkk bakkanam ci manifester yi woon keroog, tey jii lañ koy jébal sunu borom ca Ndindi Felo, mooy dëkkam. Levée du corps bi démb lañ ko doon amal ca hôpital principal ab Ndakaaru. Njabootam, ay xaritam, ay naataangoom étudiant, ñoom ñëpp a nga fa woon, rafetlu yar gi ñu nemmeeku woon ci Alpha Yero Tunkara, ne it Étudiant bu xarañ la woon ci wàllum njàng te respecté, bëgg nit. Omar Mbow.
15 heures la ñu diggee woon, waaye 17 heures la ñu seen keesu néew bu Alpha Yero Tunkara génn ci bunt bu morgue hôpital principal. Ñeenti nit yi ko jege lool te bile kees bu marron dem ci ambulance bi te ko. Mu doon waxtu bu yërëmtalu lool, jooy yu mag, cousine ak it ñëpp ñi nga xamante ni Alpha Yero Tunkara xamoon na leen te ñu nekk ay jigéen teewee ci bile levée du corps moo koy wone. Ci jamono jooju nag, xaritam, étudiant yi, nijaay wala sax pap, ñoom di julli ñaan ñeel Alpha Yero Tunkara. Ku nekk nag di wax loo xam ci bile ndaw.
Tous les témoignages convergent vers le même sens. Donc c'était quelqu'un de respectueux, de respectable, quelqu'un de pieux qui avait à cœur les études parce que, comme vous l'avez constaté, donc nombreux sont ces professeurs qui actuellement sont en train de se rapprocher de la famille pour prendre en charge les questions liées aux funérailles.
Son grand-père et moi, on est même temps. Il est très très pieux, très sérieux, très sérieux, très pieux. Il vient de la mosquée le vendredi seulement avant l'accident.
Notre fils était digne et c'est un grand musulman et poli. C'est une personne qui étudie.
Un jeune qui était promis à un bel avenir a été arraché à notre affection. On s'en remet au Tout-Puissant.
Moustapha Guirassy ak Souleymane Barkaba doonoon ñaari autorité politique yu teewe woon ci levée du corps Alpha Yero Tunkara, mu doon ab ndaw étudiant bi ñu faat ca Saint-Louis ginnaaw ay manifesté. Moom nag dinañ ko daal di suul ca Dindi Felo, doon fi mu soxee ko.
Omar Mbow, jërëjëf. Alpha Yero Tunkara kon tey lañ koy jëbal suñu borom ca Ndindi Felo dëkkam, ñaan Yàlla suufas Ndindi Felo sedde ci kawam. Bundu xataal ak fitnaal gi ñu dëkkee def taskati xibaar yi ci bu ñu découvrir ay manifestation ci terrain bi, waa CAP, Coordination des associations de presse, mi ngi koy ñaxtu fu ne boobaak léegi. Ministre de l'Intérieur Sidiki Kaba ci la leen ci sax doon dalal, nee na leen dana def lépp, jëlit matuwaay yi war yëpp, su ko defee force de l'ordre yi, alkaati yeeg yeneen ñu ko demee, ñu mën bàyyi taskatu xibaar yi ñu def seen liggéey nu mu waree ci terrain bi ci bu ñu nekkatee ci ay manifestation. 15 simili moo bootu ci 8 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Patronat mooy ñi nga xamante ni ñoo amee moomi ay entreprise. Ñoom nag ne ñu jaaxle nañu lool ci tension politique bi ci Sénégal, ndax dafa dem ba impacté, ngeen baal ma, dafa dem ba impacté koomi réew mi, pression fiscale bi naka noonu it tax ba ay entreprise yu bëri daal nekk ci jafe-jafe ci jamono ji. Yii la yëpp nag ñu ngi ko yëkkati teg ko ci loxol premier ministre gannaaw ndaje gu ñu doon amal. Secteur privé nee na dana bokk ci dialogue bi nga xamante ni moom la jiitu réew mi woote. Mamadou Omar Ba.
Secteur privé bi, entreprise yi jógee bitim réew dañ leen di diir mbagg bu baax a baax, muy problème boo xam ni nguur gi war na ko corriger, buñ sukkandikoo ci Adama Lam di njiital Confédération nationale des employeurs du Sénégal.
Les destructions de biens peuvent être.
Ñi nga xam ne ñoom ñooy waa bitim réew, ñoom it ñu ngi daal di dugal seeni loxo, surtout ci secteur yi nga xam ne ñun ci la ñuy gën a yëngu. Loolu nag dafay doon mbir mi nga xam ne luy metti la ci ñun, ndax boo xoolee secteur yi nga xam ne ci la ñuy yëngu, mën nañu wax ni bëriwul xaalis.
Notre secteur d'activité.
Loolu nag li muy jur bëri na, xëyu ndaw ñi day jafe lool régler. Président bu Conseil national du patronat di Baidy Agne jàpp ni dañu war a gën a bàyyi xel yenn point yi nga xam ni secteur privé bi yàgg na ko jàmbat.
Il faut que vous diminuiez un peu quand même la
pression fiscale bi, foow ñu wàññi ko. Dëgg la nag, xam nañ ni jamono ji ni soxla ngeen xaalis wala bokk daal di fexe ñu bokk plan yaatal. Ci lu jëm ci wàllum digitalisation bi, defe naa dañu war a accélérer processus bi, dina am impact ci politique sectorielle bi ci lu jëm ci wàllum liggéey.
De l'emploi de leur politique sectorielle.
Jëriñ jiñ dénk wàllu finance ak budget Mamadou Moustapha Ba ni retard am na ci règlement yenn dépenses yi, waaye dégg nañ problème yi nga xam ni acteurs yi yëkkati nañ ko.
Effectivement, il y a quelques.
Fi mu ne nii am na ay dépenses yi nga xam ni engagé nañ ko ngir mën a fexe ba ñu war a mën a fay, waaye ñu ngi koy def ndànk-ndànk. Urgence yi jamono jii nii mooy fexe ba ñu fay salaire yi, pension yi ak yenn yi nga xam ne dafa jëm ci wàllum kaaraange.
Mais maa ngi leen di assurer ni tey jii dinañu lépp li nga xam ne dépense la, rawatina secteur privé bi, dinañ ci bàyyi xel.
Jëwriñ ji ñu dénk wàllu économie, ki ñu dénk wàllu liggéey ak secrétaire général bu gouvernement bi ne dégg nañ njàmbat yi nga xam ni acteurs yu secteur privé bi yëkkati nañ ko, ne nag dinañ liggéey ak premier ministre ngir mën a régler problème yooyu bu baax a baax.
Mamadou Omar Ba, ci wàllum koom ba léegi, Fonds monétaire international di dalal xelu investisseurs yi ci situation bi Sénégal nekkee ci jamono ji. Nee na nag Sénégal boo xoolee ci mu ngi ci position bu baax buñ ko méngaleek yeneen réew yi, ndaxte dañ gis ne gouvernement bi dafa anticiper woon ci année électorale bi, daal di lépp loo xamante ne ëpp na fuuf li mu soxla woon. Makumba Bey.
Crise politique bi Sénégal di dund jamono ji jaaxalul waa FMI, te ñoom nee nañu warta jaaxal tamit investisseurs yi def seen xaalis ci réew mi, ndax kenn ci seeni porte-parole koo xam ne wax na ak waa Reuters daf ni Sénégal mën nañ koo jàppe réew moo xam ne position bi mu nekk moo gën yeneen réew yi nga xam ne am tiit mën na faa am, ndax économie am ni mu bindoo ak li ciy dugg ni mu bëree fu muy jógee. Rax ci dolli ay source de financement am, maanaam xaalis bi doxal réew mi, nekkut loo xam ne mën naa jekk-jekk rek ni furaas. Ba noppi ministère des finances dafa mel ni ku yëgoon mbir mi ba tax mu daal di fagaru. Li mu waroon a leb ren ji lu ci bëri leboon na ko daaw ba noppi ngir mën koo jëriñoo ci atum 2024. Mën na cee doon firnde 2 milliards ci xaalisu Amérique yi nga xamante ni séq nañ ko ak FMI war koo décaissé ci 3 at. Loolu dina tax ba Sénégal ni mu waroon a jubloo ci marché bi bu baax a baax ngir mottali budget am dootul am. Waaye nag loolu yëpp terewul porte parole u FMI boobu nga xam ne moo waxtaan ak waa Reuters wax ni yëngu-yëngu yi nga xam ne gis nañ ko fii fan yi ci wàllu politique jur nañ nag tiitaange ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo jël seen xaalis di ko def ci réew mi ak doxinu koom mi ci boppam. Dolli na ci ni tey gi ñuy tey nag ñoom investisseurs yi ci jël seen xaalis di def fii ci biir Sénégal nag day jur ay taux yoo xamante ne ni buñ la ko lebalee boo waree fay day gën a yokk. Dana indi itam yeneen jafe-jafe boo bëggee jóg dugg ci marché bi ngir wuti fa xaalis, ndax altine ji topp ci bi président de la république waxee ni dañuy dàq élection yi, boo xoolee Sénégal marché bi nag daw nañ ko. Obligation yi nga xam ni mooy borom yi nga xam ni daf koo leb ci dollar ñu war a fay lépp balaa 2033 dañoo wàcc 3,6%. Yeneen yi nga xam ni ñoom ñoo war a mat 2037 ñoom ñoo gën a sax daanu ndax wàcc nañ 4,7%. Loolu yëpp nag li ko waral mooy dàq gi nga xam ni président de la république dàq na ko élection yi waroon a am 25 ci weer wi.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Barthélémy Ngom.
Noo def?
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, xam nga fan yii yëpp da nga nekkoon repos, congé.
Waaw.
Te da nga ñëw bees.
Waaw, bees tàq kay.
Ñetti Abdou nga def nii de.
Waaye buñ ci tegee semaine. Doxu ba daas ndax.
Ñetti Abdou daal nga def, yaa ngi dox da yaa ngi dox di woggasu fu ne.
Waaw, mi ngi noonu, da cee bokk. El Hadj Assane Gueye moom ko jàngal nag. Nee del waggasu rek mbay.
Waaw, ayca.
Ayca.
Demal.
Ñu daal di ko door rek wàllu beach soccer ci footballu tefes gi. Coupe du monde bi nag ñu koy amal foofule ca Dubaï, ca Émirats arabes unis. Sénégal moom mi nga xam te ne bokk na ci ñu ca teewal Afrique ànd ak Égypte. Moom nag Sénégal tey jii lay daal di soobu ci gi la jongante ci diggante mag ñi di waa Biélorussie ci bu 15h30 jotee ci heure Ndakaaru. Match googu nag ñu njortoon ni ki nga xam te ne moo di seen góol doon itam capitaine équipe bi da ca bokk de Alseyni Ndiaye, waaye daal ci mujjantal lépp yem na ngir mu mën a kon bokk soobu ci gi la jongante tey jii ci ngoon suñu diggante ak Biélorussie. Ñu ànd seeg suñu ndaw bu ñu fa yebal foofu la ci Dubaï di Soda Thiam.
Gaynde beach soccer yi daal dinañuy amal seen tàggatu gu mujj laata ñuy dugg ci mondial gi niki aljuma ji. Seen capitaine nag daal dinay bokk tey ji ci séance d'entraînement googule. Alseyni Ndiaye di ànd ak mbégte ci li mu tàmbaliwaat.
Ci sant Yàlla bu baax, di si profité aussi di remercier médecin bi ak kiné yi. Donc def nañ seen kéemtalaay kàttan pour que moom mën a bañ a rater match vendredi bi. Donc alhamdulilah, sant naa Yàlla bi ñu entraîné tey, ça va. Donc leneen li si des mooy li ñuy wax rek, équipe bi engagé wu nañ, déterminé wu nañ pour que suñu premier match bi, incha Allah, contre Bélarussie, donc ñu jéem ko gagné, parce que mooy li ñuy wax, compétition boo koy door da ngay ñaan Yàlla démarrer ak victoire, parce que dina tax équipe bi du douter.
Kay tàggat gaynde yi moom it am mbégte gisaat Alseyni Ndiaye ci biir terrain bi. Mamadou Diallo di ñu xamal ni capitaine am gi rôle bu am importance lay jouer ci effectif bi.
Oui, Alseyni, comme ni ñu ko waxee, joueur la boo xam ne dafa am njëriñ trop ci équipe bu Sénégal bi, parce que bul fàtte ne Alseyni def na pratiquement 10 coupes du monde ou 9 coupes du monde. Donc non seulement c'est le capitaine d'équipe, non seulement Gardien de but la boo xam ne bu nekkee si sa camp, sa xel day dal, day jox confiance aussi joueur bi aussi tamit da leen di replacer. Donc pour nous, c'est un joueur très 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 important, malgré que on a le jeune Ousseynou qui fait pas mal, mais aussi tamit Alseyni, c'est un joueur d'expérience. Donc actuellement, alhamdulilahi rabbi alamin, inchallah, on espère inchallah de lui faire démarrer parce que c'est un grand match bu ñu am tey, boo xam ne match bu mag la ñu am par rapport ak Bélarussie, et donc quand même on a besoin Alseyni, on a besoin les joueurs d'expérience aussi.
Ci noonee kon ñu jàpp ni lépp yemb na ngir dugg si Sénégal ci Coupe du monde gi. Seen digganteeg Biélorussie lay doon niki aljuma ji bu 15h30 GMT jotee. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Dubaï ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, jërëjëf. Égypte moom mi nga xamante ni bokk na ci ñu teewal Afrique ci googule Coupe du monde, démb mujj naa ñàkk ci diggam ak ñii di waa Émirats arabes unis mi organisé compétition bi, 2 bal ci 1 la ñu leen dal di daan. Tahiti moom mujj naa am itam moom itam ci diggam ak ñii di waa Argentine 4-3. Espagne ak ñii di waa Iran ñoom itam tir au but lañ leen daal di départagé, 3-1 pour équipe bu Iran moo mujj gagné. Waaye ci ba ñuy àgg ci li nga xam moo di prolongation yi, ñaari équipe yi dañoo defoon match nul, 6 buts partout. Ci lu jëm nag ci wàllu programme, gannaaw Sénégal mi nga xam te ni wax nañ ko sànq, ci bu 15h30 jotee dina joué ak ñii di waa Biélorussie. Colombie ak Japon ñoom 11h30 dañuy daal di joué. 13h Portugal diggam ak Mexique, 17h diggante Brésil lay daal di doon ak ñii di waa Oman. Ñu daal di wax ci mbiru Krépin Diatta, ndax fan yële weesu woon quotidien bi di L'Observateur waxoon na ni kii di Krépin Diatta, CAF daka daal di kon bokk aj gannaaw kàddu yi nga xamante ni yëkkati ni ko di ay kàddu yu ñagas teg ko ci ndodd CAF ci ba ñu éliminé Sénégal ci Coupe d'Afrique des Nations seen digg ak Côte d'Ivoire. Mu gis ni daal moom Krépin yëkkati woon ay kàddu nii daal match Sénégal gi dañu ko daal di sàcc, te sax jàpp ne ni que ñu def mbirum corruption la. Moom nag loolu ñi nga xam te ñu di waa CAF jotoon nañ ko déglu moom Krépin Diatta ngir mu indi ay leeral ci kàddu yooyu nga xam te jotoon na ko yëkkati. Waaye gannaaw bañ ca pare nag, waa CAF jël nañu dogal aj Krépin Diatta lu tollook ñeenti match, ñaar ya maanaam du ko fubal, yeneen ñaari nag sursis lay daal di doon, teg ci jox benn amende bu tollook 5 million de francs CFA. Mu mel ni ki kon bokk Fédération sénégalaise bu football moo daal di kon bokk génnee bataaxal gi, daal di kon bokk mujj dëggal kàddu yooyu nga xamante ni lii di quotidien L'Observateur jotoon na ko siiwal. Pour loolu weesoo, Barthélémy, ñu daal di waxtaanee lii di Ligue Europa. Ni ki démb ñu ngi doon amal li nga xamante ne moo di 16e de finale yi. Équipe France yi nag mën nañoo jàpp ni doxaluñu. Olympique bu Marseille moom jekkoon na loolu ngir mu am ndam ci diggante mag ñi di waa Shakhtar Donetsk, waaye dañoo daal di match nul, deux buts partout. Iliman Ndiaye jot naa dugal ñaareelu butu Marseille 90e minute de jeu. Si temps additionnel bi la waa doomu Ukraine yooyu mujj égalisé. Marseille nag ku njëkk a dugal ci gile jongante moo di Pierre-Emerick Aubameyang di doomu Gabon. Stade Rennais moom Milan AC daka daal di làpp làpp yi metti sax, 3 bal ci 0. Lens ca dëkkam, doomu Allemagne yi di waa Fribourg ñoo leen daal di tenir en échec, zéro but partout. Benfica Lisbonne di équipe bu Portugal moom mujj naa am ndam itam ni ki démb ci diggam ak ñii di waa FC Toulouse di beneen équipe France, 2 bal ci 1 ci wàllu 16e de finale lii di Europa League.
Marseille ma jaaxal.
Ah, Marseille kay.
Marseille mënuñu gérer score sama équipe bi.
Marseille kay xaw ma na laal ko.
Ñoom daal lu ñu dugal encaissé ko.
Supporter leen doon lu jafe, lu metti.
Parce que man de sama équipe la waaye daal.
Ah, mi ngi noonu. Parce que démb dañoo dugal, je pense.
Maag maag Eugène Kalibo.
Dañoo Bu Walf.
Bu Soleil.
Bu Soleil, ah, Eugène Kali, d'accord, très bien, très bien. Écoute, parce que boo xoolee ñoom démb njëkk nañu dugal. 4 minutes après équipe bi égalisé. Ñu dugal 90e minute, 4 minutes après équipe bi Ñee égalisé.
ñee égalisé.
Loolu mooy la woon ni que jafe-jafe am na.
Ah, ñoom da moo tax ma ne la lu ñu dugal encaissé ko.
Waaw, mi ngi noonu. Tey antenne libre la.
Waaw.
Am naa soxla, mën naa woote.
Waaw, mën mi.
wax ci doxalin réew
Demal fële dugg télécentre ba nga woote.
Non, am na.
xaw ma télécentre
Non, dama woote, fii laa ñëw toog. Ayca.
Jërëjëf Diagne.
Amal jàmm.
RFM, rajo askan wi.
Xibaari aada yi ñu dalal ci Ana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Centre culturel russe Kalinka bu Ndakaaru présenté na démb liggéey bi nga xam ne amal na ko ak i ndaw yi ñu formé ci wàllu pecc mi di rock and roll. Benn couple russe boo xam ne doon nañ champion du monde de danse rock and roll juróomi yoon, ñoom ñoo leen doon tàggat. Fama John teewe na cérémonie bi ñu doon amal ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose.
Ci kaw seenu Grand Théâtre Doudou Ndiaye Rose, ab couple bàyyeekoo Russie, Olga ak Ivan, doon nañu juróomi yoon champion du monde ci pecc bi ñuy woowee rock'n'roll acrobatique. Ñoom ñaar nag ñu ànd di tëb, di wàcc, di wëndeelu. Ki Ci Sénégal, bu dee ni rock'n'roll yàgg nañ ko xam, rock'n'roll acrobatique moom daanaka lu bees la fi. Ay ndaw sax ñu ngi ci intéressé wu. Oumy Sène mooy présidente fédération mondiale danse acrobatique ak swing, nekkit secrétaire général bu centre culturel russe Kalinka.
Rock'n'roll, ñëpp xam nañ ko, suñu parents yi sax ñoo ko njëkkoon commencé di koy fecc, mais léegi nag dañ ko bëgg a intensifier comme ni ñuy defee battles break bi. Dañoo bëgg ñuy def ay compétition si rock'n'roll fii si Sénégal, parce que ñi am talent yi, ñi nga xam ne mën nañ fecc, mën nañ def acrobatie ba mu baax, suñ leen yóbbee compétition mondiale yi, ñoom dañ fay def championnat bu dëgër, bu rafet.
Ivan Yudine moo def formation bi. Fecckat professionnel bi nag nee na gis na talent yu bëri di dikkaat nag ci ngëneel yi nekk ci fecc mi di rock'n'roll acrobatique.
Rock'n'roll acrobatique discipline la bu neex, ndaxte musique la boo xam ni dafa ànd ak rythme boo koy fecc, am na énergie boo xam ni moo ciy génn, am na itam force boo xam ni moo ci àndaale, ndaxte yaram bi yëpp yëngu. Doon nag discipline boo xam ni dafay laaj effort bu bëri, waaye nag dañ koy teg ci temps. Ñun nag dañuy def effort bu bëri ngir rek ñu mën a topp li nga xam ni moom mooy rythme bi. Loole nag day tax ba nga gis sax yenn sax adrénaline bi day daal di yéeg.
Rock'n'roll acrobatique ñu koy def ci compétition ak démonstration. Fecc mi nag ñaar lay doon, góor ak jigéen, nekk ab couple.
Ca Berlin, Berlinale 2024 bi daal dina fa door ni ki démb alxemes. Demba, ñaareeli long métrage réalisateur sénégalais bi di Mamadou Dia mu ngi ci compétition bi. Mu di film boo xam ne mu ngi wax ci wàllu feebaru xel ak anam yi nga xam ne moom la ñuy amal prise en charge bi ci Sénégal. Réalisatrice franco-sénégalaise bi di Mati Diop moom itam mu ngi en compétition ak filmam documentaire bi mu tuddee Dahomey. Mu ci wax nag moom ci moomeelu Afrique ci wàllu aada mi nga xam ne France tàmbali na ko delloo beneen. Mbokk yi, fi la ñuy yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci seen magazine Xalam.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Juróom-ñaari sage ca Conseil constitutionnel ñooy bomb ci yéenekaay yi. Seen dogal bi ñu joxe démb mooy mbambu ci journal yi. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy wax ne waa Conseil constitutionnel kase nañu décret bu Macky Sall bi ba noppi delloo ko coow li. Nee nañu élection présidentielle yi waroon am ci réew mi 25 février 2024, ñu dàq ko, bëggoon ko yóbbu 15 décembre 2024. Loolee mënut a nekk ndax dëppawul ak constitution bi. Ñu ne constitution bu Sénégal ni muy bañee ko wàññi mandat njiitu réew mi, noonet lay bañee ko ko yokk. Ñoom juróom-ñaari sage yi dolli ci ne kilifa yi gàllo organiser élection yi nañu taxaw ci organiser ko ci délai bu gaaw. Vox Populi nañu juróom-ñaari sage yi annulé nañu dogalu président Macky Sall bi jëmoon ci reporté wote présidentielle. Nee nañu processus électoral bi ñu tàmbale woon ci réew mi nañu ko bàyyi mu wéy. Décret bi njiit réew mi jëloon mu doon abrogé convocation bu code électoral bi, Conseil constitutionnel annulé na ko ndax nee nañu fa ñu ko teg du fu wér. Li wér te wóor, Sud Quotidien nee nañu mooy juróom-ñaari sage ca Conseil constitutionnel kase nañu lépp. Enquête dina kay ne ko décret ba la ñu kase. Nee nañu élection yi mëne su ko def ci date boo xam ne dafay fekk mandat njiit réew mi jeex. Nee nañuy date bi ñu jàppoon mu di 25 février, li ci des xat na xat goo xam ne mëne su fi organiser ay élection, ba tax na ñoo ngi sàkku ci kilifa yi ñu jàpp beneen date nu mu gën a gaawe. Walf Quotidien bind ne les sages cassent tout, maanaam Macky Sall la mu mooloon ca décret ba lépp la ñu toj. Te mu ñu ne ko teg ci weddi Macky Sall ba weddi waale Assemblée nationale mi woote woon loi bi. Point Actu nañu Conseil constitutionnel rejeté na décret bi Macky Sall defoon, rejeté loi bi député yi woote woon ci Assemblée nationale. Direct News ni mu jàngate mbiri ba bind ko ci xëtamu njëkk mooy Conseil constitutionnel dafa fayu, jël na revansam. Li am ba des, li Quotidien mi ngi ñuy wax ne waa Conseil constitutionnel yi réew mi doon déglu wax nañu démb. Li ñuy wax mooy reporter élection présidentielle yi mënut a nekk. Soleil national ne ko nekk na kay, élection présidentielle yi waroon am ci réew mi 25 février du mën a am ci date boobe. Li waa Conseil constitutionnel wax mooy nañu xoolaat beneen date nu mu gën a gaawee ngir organiser ci wote yi. Source waa nañu te muy lu wér. Wax ji mooy élection présidentielle yi waroon am ci réew mi 25 février du am. Mi ngi ñuy wax it moom journal bi nañu décret bi président Macky Sall defoon ngir reporter élection présidentielle yi, Conseil constitutionnel taxañ na ko ba mu jekk, sànni ci sën ba yóbbu mba bés. Ñi ko def, yéenekaay bi nee nañu ñooy juróom-benn juge yi. Bés bi la journée ko effectivement juge ci Conseil constitutionnel juróom-ñaar lañu, waaye juróom-benn ya ñoo signé, ndax magistrat Cheikh Ndiaye bokk ci ñi siège. Li ko waral, journal bi nee nañu mooy tuumay corruption yi ko waa Parti démocratique Sénégal di toppee ak plainte gi mu plainte ñi koy tuumal mbirum ger. Ki gën a perte ci yëf yi, bés bi gis na ne mooy Karim Wade. Journal la fa mel ne ku naan ko ak Macky Sall, ndax décision bi waa Conseil constitutionnel joxe, Macky Sall da cee mel ne ku ñu sotti ndox mu sedd. Boole ceekit moom président, journal bi gis na ne wéet na lool ci li mu nekk guddi ñu toll. Abdoulaye Sow ni ci xët mu njëkk Source muy lu mënoon a ñàkk. Abdoulaye Sow di responsable parti APR ca Kër Massar. Source A nee nañu ab conférence de presse la doon def démb ngir wax li mu xalaat ci li xew ci réew mi. Fa la ñaawloo doxaliinu ñi waroon a taxaw défendre Macky Sall te kenn déggu leen fenn. Abdoulaye Sow ne bari na ci réew mi ay nit yoo xam ne bu ñu déggee monsieur le ministre baa ñu dégg monsieur le directeur général, Yàlla ak président Macky Sall moo tax, waaye ñu bari ci ñoom fayu ñu naar bi xoromam, ndax ñoo ngi song président Macky Sall, di ko attaqué ak di ko alde alde nu ne. Ñi waroon a taxaw défendre ko tey kenn gisu leen, ñoom ñëpp a daw làqatu ji. Abdoulaye Sow ne ñu ci journal bi li may xelal Ousmane Sonko mooy na nangu loxo waxtaan bi Macky Sall tàllal ngir jàmm ak njariñi réew mi. Ñi ñu jàpp ci réew mi te tàmbali di leen libéré, Sow Abdoulaye nee na bu dee mooy indi jàmm ak dal ci réew mi, jar na ko. Ñu jaare fa dem ci xët mu njëkk journal Libération mi xëy di ñu xibaar libéré gi ñuy libéré ñi nekkoon ci kaso bi te ñu tudde leen ay détenus politique. Ñi ñu jot a libéré, libé mi ngi ñuy wax ñan ak ñan la. Mi ngi ñuy xamalit ne mbir yi mu di libéré gi du yam ci ñoom rek, ndax am na ñeneen ñu ñu war a libéré tey ci àjjuma ji.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen itam jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. 33 simili gannaaw 8 waxtu, fii la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi. Barthélémy Ngom la woon ci kàddu gi, Abdou Thiam ci machine bi, May Sambay ci digital bi. Ñu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Way leen di ànd ak programme rajo Futurs Médias ci kanam tuuti ci seen émission Penco. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Du Nouveau Sénégal, DSL vous présente la grande marque Tekakila, une large gamme d'appareils électroménagers pour faciliter le quotidien de vos foyers, mais aussi des professionnels en restauration et hôtellerie. Am nañu ay produits yu bees tàq yoo xam ne yépp ay produits innovants la, ci ay njëg yoo xam ne doo ko fekk fenn. Am nañu ay produits électroménagers yoo xam ne day togg ceeb, waaw waaw, ñu ko naan cuisseur de riz, chauffe-eau électrique, machine à café, mixeur, air fryer.